Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay.
Tur bi?
Souleymane Diallo.
Souleymane Diallo, nu fekk la fii ngay liggéey di coiffeur. Jamono ji Sénégal nu fi dégg benn feebar boo xamante ni li ko indi daal bokk na ci coowal borom ñaari tur yi, muy feebaru sida. Ñu bare ci Sénégalais nag di inquiété wu ci yéen ñi ñuy ñëw di fi wattu ji, di fi wat si. Naka ngeen di jëlee seen ay matuwaay ci désinfecté li nga xamante ni mooy tondeuse yi, laam yi, nu ngeen di watee ba hygiène beeg yooyu, ba nit ki bu ñëw mu rassuré wu que ni bu ñëwee du am dara ci xeetu jàngoro boo xamante ni mën na ko fi jëlee?
Waaw, ñu ngi koy dégg, ah, ñu ngi koy dégg si dëkk bi. Même man samay clients yi am na ñoo xamante ne dañuy ñëw di ma ko wax, ma ne leen waaw, ñu jël suñuy matuwaay quoi, parce que am nañ ay alcool, am nañ ay eau de javel, dañuy raxasee suñu machines yi. En même temps tamit am na clients yoo xamante ne dañuy ñëw indaale seen machines yi quoi.
Seen tondeuse.
Tondeuse si bopp, waaw, ñu koy indaale, ñu watee ko seen bopp, ñu jël machines yi watee leen seen bopp yi quoi, waaw.
Nit ku nekk si li ngay liggéey, il faut nga xool tamit, surtout su fekkee ne ku nekk da si ñëw pour, xam nga, maanaam defar boppam. Ñun na suñ liggéey moom daanaka dañoo setal fi ñu nekk ba pare, en même temps suñu matériel yi ñu yor tamit ñu nettoyer ko, parce que quand même bon, tondeuse bi dañuy amaale gel, eau de javel bi pour carreau yi, gel bi pour suñu loxo yi, ñu amaale ay alcool boobu la ñuy nettoyer rasoir yi ak tondeuse bi, waaw, tondeuse bi, waaw. Ñun daal suñu liggéey daanaka dafa kii, parce que lancette bu ñuy defaree nit ki itifor bi sax boobu dañ koy dagg, nit ku nekk ak lancette am, waaw. Ñaar nit nu ñu mën a bokk lancette. En même temps éponge yi tamit par benn benn lañ koy, dañ koy dagg par benn, bu jeexee dañ koy sànni. Te karaw bu ñuy watee nit ki tamit en même temps dañ koy bale, bu ñu paree si mbuus lañ koy def, takk ko, duñ ko boole ak mbalit, duñ ko boole dara, waaw, karaw bi, waaw. Loolu moom wax dëgg fa Yàlla ñu si sabab lu baax, parce que mu ne fagar moo gën faju. Te surtout à chaque fois nit ñi fu ñuy dugg di génn, te il faut tamit ñu gis la si comportement set, xam nga. Loolu tamit bu ñu si gisul tamit mun nañ gisee noonu, parce que bon, sant Yàlla yàgg naa si, awma si yeneen bagages yi, mais kon set na.
Ci ñaataat?
Def naa fi presque 15 ans, waaw.
Man de mun naa wax ne liggéey bi moom comme deset fomp machine yi, li ma fi gën a wóolu mooy eau de javel Lacroix bi. Lacroix bi, waaw. Waaw, moo nekk nii. Lii maa ko fi sotti fii pour fomp rasoir bi, xam nga, tondeuse bi, chaque tondeuse, parce que parfois nit day am bouton, bouton yi si daggee deret bi day génn. Waaw, li nga lii lañ koy fompe, mais eau de javel bi man gaa laa gën a wóolu daal.
Am na ñeneen ñuy jël leneen dul eau de javel, mais yow eau de javel nga préféré.
Waaw, eau de javel bi laa préféré parce que moom moo gën a fort, moo gën a gaaw si lakk si ay microbe saar yu mel noonu. Waaw, man loolu moom laa gën a wóolu quoi.
Alcool bi doo ko utiliser?
Alcool dinaa fi utiliser alcool sax, mais eau de javel bi, premier coup bi, eau de javel bi laa gën a wóolu quoi, waaw.
Am nga client yoo xam te ne bu ñuy ñëw dañuy indaale seen ay tondeuse yu leen di watee?
Waaw, am na yeneen ñu koy def, mais bariwul na, bariwul.
Bu nit ki ñëwee indaale tondeuse am, du leen déranger yéen?
Bon, pour man mënuma déranger parce que loolu si sama boppam la bokk rek, bon.
Day ñëw ne la wat ma ci sama tondeuse.
Tondeuse am, machine matériel am yëpp la yor, tondeuse, peigne ko nga woot ko ci pare nga lemaatu lépp joxaatu ko mu dem ak moom. Waaw, loolu tamit sama boppam la bokk.
Parce que yéen ku ne ngeen di gis, nit ku ne mooy ñëw ci yéen di wattu, te feebar bi bare na, te ki ko yor doo ko xam.
Doo xam moom, doo xam, Yàlla rek moo mën a aar moom. Ak jël matuwaay saaru fomp machine yi, laalu ko alcool, et surtout eau de javel bi, eau de javel Lacroix bi, yooyu saaru yu mel noonu. Eau de javel ndox bi, xam nga bu dee gërëm bi xooju ko day métti, mais ndox bi Soo ko sottee fii pour nga fompee ko bagage yi nii, mooy gën a gaaw quoi.
Mooy gën a gaaw, day dem, mooy gën a gaaw ci microbe bi.
Moo fi gën a gaaw si microbe bi, waaw.
Ci lancette yi nag, la lame yi?
Lam, client bu ne ak lancette.
Client bu ne ak lancette bi nga xamante ni moom lañ koy watee.
Waaw, comme nii lancette bi nii la nga koy damm nii pour mu bañ a bokk ak kenn lancette quoi. Comme nii soo ko wootee nii ba pare, bi moom dee na, soo paree danga koy sànni fe. Waaw, nga koy sànni.
Après daal di jëlaat beneen.
Waaw, beneen lancette, comme damet bi day dees wala si liggéey bi si met am na nu muy kiiwee wala karaw bi wala ndel yooyu saar yu mel noonu, mu soxla mu gën a set, mun ngaa sanse bi nga monté waati beneen pour mu gën a set, waaw.
Yow, yan matukaay ngay jël ci wàllu alcool ak lépp loo xamante ni rek day dindi micro gannaaw bi ngeen watee ba noppi, lu muy doon?
Waaw, ñun daal bu ñu watee ba pare, képp ku ñu wat rek dañuy raxas. Balaa ñu koy wat dañuy raxas ba pare. Bu ñu ko watee tamit dañuy raxas ba mu set, client bi ñëw toog, ñu wat ko ba mu rafet, après dem yoonam, waaw.
Ñenn nit ñi nga xamante ni yenn saa yi bu ñuy ñëw dañoo am ay picc, yenn saa yi nuy nàcceek yooyu tamit aussi, yenn saa yi gars yi dañu koy xalaat. Yaa ngi may wax léegi am na ñoo xam bu ñuy ñëw dañuy indaale seen tondeuse. Léegi koo xamante ni indaalewul tondeuse am, bu ñëwee ngeen wat nit ki ba pare, tondeuse bi ngeen utiliser après, yan ngeen lan moo koy désinfecté?
Waaw, foofu noonu ñun daal bu client bi ñëwee, buñ ko watee ba pare dañ koy raxas ba mu set, parce que am na ñoo xamante ne moom wax dëgg Yàlla, même bu ñu amee feebar bi do yow mi borom place bi doo xam na affaire bi nan la demee quoi. Mais yow dangay jël sa motuwaay rek, képp koy wat daal, parce que nit ñi yemuñu. Am na ñoo xamante ne mun na am yor nañ ko, kenn xamul daal. Balaa loolu na yow yaa jël sa motuwaay, nga raxas say machine, lancette bi, machine bi, li ngay defee, li ngay kii kool bi, lépp lépp nga raxas ko ba mu set daal. Képp ku ñëw daal xam ne fii moom macha Allah du am sikki sàkka daal, parce que am na ñooy ñëwee tam si place fekk ko, sa xel day tey quoi, parce que comme nu ñuy wax rek, feebar yi bari na, wax yi bari na. Léegi na yow yaay xool naka ngay gérer tamit, nga gën a def effort quoi. Boo doon def effort 50 %, nga yokk 100 % quoi.
Surtout jamono ji nag.
Jamono bi, parce que wóorul daal.
Waaw, lu si bëri gars yi, bon, damay am à domicile di dem ci seen kër di leen di wot. Am ñoo xam ne ñu fekk ma fii, bon, mais dañ may xool tamit, ñu xam ne bon, set na. Waaw, am na ñoo xam ne dañuy ñëw avant may kii, dañuy ne waaw kon nettoyer affaire yi, après ma nekk si, ñu gis ne affaire yi tamit bon set na. Waaw, mais buñ gisul set na moom, dañuy kii, dañuy wax quoi, parce que du ñu bàyyi tamit affaire yi sedd. Waaw, parce que boo wotee nit ki ba pare, bu kooku jógee, da ngay jël tondeuse bi nettoyer ko. Waaw, nettoyer.
Nettoyer.
Waaw, da ngay jël éponge, jël alcool bi, nettoyer. Noonu ngay def, da ngay jël alcool bi sotti ko ci éponge bi nga nettoyer.
Beneen produit bu dul alcool boo xam te ne gis naa gars yi di ko nettoyer?
Beneen produit, non, mais produit boobu man moom lu si ëpp gel ak alcool lay utiliser. Waaw, parce que xam nga salon yi tamit bokkul. Am na ñoo xamante ne Yàlla da leen dimbale ñu am moyen. Waaw, loolu tamit si la quoi. Mais man noonu li ma gën a am moyen bi moom lay jënd di ñëw di nettoyer. Waaw, foofu laa yem. Waaw, mais sant Yàlla. Waaw, côté set moom dinañ si gën a góorgóorlu si, parce que affaire feebar moom kenn xamul fu muy lu muy wàllee nit yi.
Mais yaa ngi koy dégg boobu ba léegi?
Non, maa ngi koy suivre, maa ngi koy suivre. Damay parfois bu ma jàppee journal damay dégg ñu wax des fois si net bi. Waaw, mais bon, booba dañuy gën a jël mesure, ñu xam ne lii nii nekkul si ñuy caaxaan.
Bon, pour man mënuma déranger, parce que loolu ci sama boppam la bokk rek, bon.
Day ñëw ne la wat ma ci sama tondeuse.
Tondoosam, machine, matériel am yëpp la yor, tondeuse, peigne ko, nga wóot ko ci pare, nga lemaatu lépp, joxaatu ko mu dem ak moom.
Waaw, loolu tamit sama boppam la bokk.
Parce que yéen ku ne ngeen di gis, nit ku ne mooy ñëw ci yéen di wattu, te feebar bi bare na, te ki ko yor doo ko xam.
Doo xam moom, doo xam. Yàlla rek moo mën a aar moom. Ak jël matuwaay saaru fomp machine yi, laalu ko encore, et surtout eau de javel bi, eau de javel Lacroix bi, yooyu saaru yu mel noonu. Eau de javel ndox bi, xam nga bu dee gërëm bi xooju ko day métti, mais ndox bi soo ko sottee fii pour nga fompee ko bagage yi nii mooy gën a gaaw quoi.
Mooy gën a gaaw, day dem, mooy gën a gaaw ci microbe bi.
Moo fi gën a gaaw si microbe bi, waaw.
Ci lancette yi nag, la lam yi.
Lam client bu ne ak
Client bu ne ak lancette bi nga xamante ni moom lañ koy watee.
Waaw, comme nii lancette bi nii la nga koy damm nii pour mu bañ a bokk ak kenn lancette quoi. Comme nii soo ko wootee nii ba pare, bi moom dee na, soo paree danga koy sànni fe. Waaw, nga koy sànni.
Après daal di jëlaat beneen.
Waaw, beneen lancette comme damet bi day dees wala si liggéey bi si met am na nu muy kiiwee wala karaw bi wala ndel yooyu saar yu mel noonu mu soxla mu gën a set, mun ngaa sanse bi nga monté waati beneen pour mu gën a set.
Nga xamante ni yor nañu feebar bi tamit aussi, boo leen gisee doo leen xam, dañuy clean comme ñun ñëpp ñëw toog te fekk na ñi ngay xeetu doomu jàngoro bi.
Voilà, affaire bi loolu moom moo gën a am problème, parce que nit mun nga ko gis fii yaakaar ne dara jotu ko, fekk moo gën a feebar. Voilà, parce que affaire bi nekkul si comportement nit ki quoi, parce que ni mun nga wóolu fii nit yaakaar ne kii dara jotu ko, ndekete moom moo feebar. Yow mi xeeboon sa bopp, yow yaa ko gën a wér sax, comprendre nga. Mais affaire bi daal, lépp lu ñuy def rek nañ ko sellal, kii ko nu mu tudd, booy liggéey si yenn bureau bi daal nga raxas foofu ba mu set, nga sóoraale affaire yu bari quoi. Waaw, loolu la ñu amoon lu ñu waxtaan. Di ñaan tamit bépp coiffeur, samay morom yi nañ gën a góorgóorlu, indi seen jël seen motuwaay daal, di raxas seen machine yi, di raxas seen bërëb bi, di nettoyer daal affaire yi ba mu set, doog a commencer liggéey quoi.
Li ngeen di def nii tamit toujours dañuy gën a xam ne toujours kon affaire yi bàyyil kenn. Waaw, surtout ñi nga xamante ne xam nga wot dafa sensible, dafa sensible quoi, parce que xam nga nit ku nekk day jaar, xale, mag, xam nga, te day wàllaate. Léegi-léegi nga wot nit ki, am ñoo xam ne dañuy am ay bouton te day nàcc, xam nga. Léegi-léegi boo raxasu sa loxo wala mooy kii bi, mooy li ngay mooroo nit ki, morso bi, morso boobu sax en même temps day amaale bando, mooy bando bi nga njëkk a teg si loos bi, après tegaale kii bi, wala su ko defee nga jot yor ñaari morso wala ñetti, parce que morso bi nga defal kele, surtout jamono tàngoor kon seddaay bi, xam nga nit ñi lu ñu ñàkk du bëri, maanaam mun nga utiliser benn morso, mais morso day fekk tamit nga amaale bando booy takkal nit ki, parce que tey jii loos yi léegi wala da ngay ñàkk. Léegi nag boo deful bando, ñàkk boobu mun na wàll nit ki, parce que boo ñëwee rek teg morso bi defoo bando, te en même temps amoon na koo wot, loolu noonu su fekkee am na feebar mun na ko wàll keneen ki. Moo tax boo amee ñetti morso wala ñaari morso, ku néew daal na am morso boppam. Loolu tamit mooy gën a kii. Lancette yi tamit en même temps nga koy changer, parce que am na ñoo xam ne toujours maanaam booy def dara il faut nga woon leen li ngay, parce que am na ñoo bari dañuy xaw ñaaw njort ne est-ce que kii change na lancette, est-ce que changé lancette. Léegi si kanam nga koy monter mu xam ne carrément def nga.
Daggee kii bi.
Nga daggee lancette bi monter ko, parce que ñu bëri du ñu wóor, parce que léegi-léegi am na ñoo xam ne sax da ngeen wóor lu yàgg nga kii teg rasoir bi rek pour dagg itifor bi, ñu xaw a ñaaw njort ne est-ce que kii change, est-ce que changé wul. Day waral toujours bu xawee ñaaw njort boobu, même bu la ko waxul sax da ngay comprendre kii am na lu mu sib. Waaw, moo tax lu si bëri seen kanam nañ koy def, waaw.
Ma kii boobu moom bett na ma trop.
Bett.
Bett na ma trop. Waaw, dëkk bi moom dëkk boo xamante ne moom dëkk bu mel nii Sénégal ak ci ñi mu ko déggee, wallaay affaire yi daf maa jëlee kaaw trop. Waaw, parce que nit koo xamante ne dem nañ ba nit ñi sopp la, wóolu la, tey ji ñu xëy wax ci yow loolu, wallaay gàcce la. Waxuma la ci moom sax, ci ñi mu dëkkal ak waa dëkk bi, gàcce bu rëy.
Bu rëy la.
Waaw, mais bon,
Te boo gis nit yi doo leen ko foogee, dañuy kuul ñëw, dañuy dem ci coiffeur bi watu ba rafet, dagg seen ay itifoor, xam nga doo xam ne ndeke ñii yor nañu feebaru jàngoro sida bi.
Affaire bi man bett na ma, daf ma bett ba nii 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 nii, bon, daf ma bett ma bu ma ko déggee cooy ma noonu. Xam naa bon, internet gars yi dañoo bëgg buzz nii rek di ko wax, mais bon, ak ku affaire yi am benn sama benn xarit mu ne bon, affaire bi si demee bay confirmer wala ba mu taxaw tribunal, di nga xam ne ndaa dëgg la. Ma ne bon, comme dañuy naan dund boom àdduna moom lu nekk kanam rawul bët. Nii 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 ba mu dem ba mu confirmer ne loolu la. Bon, affaire yi daf ma bett ba léegi, parce que surtout mooy waajooju bi ñuy wax noonu ci gën a siiw noonu ci kii bi, waa ji koo xamante ne gars yi bëgg nañ ko, sopp nañ ko, manqué wul dara. Man pour man moom, bon, waru woon def yenn nii quoi.
Feebar bi nga xamante ni ñoom yoroon nañ ko di ko wàllaate, muy propagé wu ci réew mi tamit aussi, loolu bokk na li tiital Sénégalais yi sax, ñu bare nii dootuñu ñëwati ci coiffeur yi di wattu ndax wóoratul.
Waaw, nit ñi tamit bon, mun nañoo ragal na parce que wóorul, wóorul moom. Bon, ñu wotkat yi rek ñooy jël matuwaay xoofi xasa ba wóot, surtout matériel yi, sàmm matériel yi trop, tondeuse, lancette, rasoir, xam nga, di fomp toujours chaque fois eau de javel, parce que man moom loolu son kii noppalu ma loolu ñàkk kii la rek, eau de javel moom moo fomp.
Foo jëm yaa ngi si eau de javel.
Eau de javel Lacroix bi moom du ma tàggoo ak moom. Waaw, parce que moom laa fi gën a wóolu si ay defet. Odeur lu mu métti métti wala tache lu mu métti métti, eau de javel Lacroix bi su ma ko laalee mu set, mu set wecc. Waaw, moo tax ma gën koo tànn si affaire yi quoi.
Ba cherul nag?
Waaw, ça dépend. Man moom tarif laa yor, te suma tarif associé la woon. Waaw, associé. Waaw, boobu nag yàgg na depuis 2012 ans, depuis 2012 tarif la quoi, général. Waaw, Thiès la, Thiès la.
Yaa ngi fan ci côté marché Dior?
Waaw, maa ngi unité 20. Waaw, unité 20 laa nekk. Waaw, 2014 laa fi ñëw. Waaw, ba tey maa ngi fi. Ah waaw, mais sant Yàlla. Waaw, léegi-léegi nga wootee, xam nga nit ki, ça dépend, ça dépend. Waaw, mun naa def suma tarif 500, mais am ñoo xamante ne bu ma leen wootee dem may jox 2000, 1000 francs, 1500. Waaw, ça dépend si sa kii quoi. Waaw, client yi léegi-léegi mun nga def prix bi parce que ñëpp yemuñ quoi. Waaw, te mun nga ñëw fekk gis ne tarif bi xaw na wàcc nii, mais tey fekk tamit li ma lay def si li ma lay defar noonu, mun nga yëkkati 2000 francs jox ma. Mais lu si ëpp noonu, ñun à domicile bi la ñuy gën a liggéey daal, déplacé. Waaw, foofu ngay gën a amee quoi xaalis, déplacement bi. Bon, sant Yàlla.
Jërëjëf.
Négocier rek ak client yi moom, dëkk bi moom taay moom Yàlla.
Daal lu mu am bu ñëwee rek watu.
Waaw, ak client moom xam nga da ngay xool nit ki quoi, waaw.